Dañu xëyoon dem def délégation, dem hôpital principal seeti suñu doom, suñu jarbaat muy Pape Alé Niang. Li tax nag ñu def déclaration mooy dañ ko fekk ci anam boo xam ne anam bu kiimaanu la. Dañu fekk ñu sàng ko malaan mu weex. Man sax sëgg naa di xool ndax mu ngi nooyam déet. Mansour a ngi ni toog, mooy sama seede. Jotul wax ak ñun, gisuñ kanam gi. Génn naa sax woo médecin yi ne leen est-ce que mu ngi yëngu, ñu ne ma waaw. Fu sonn coono di àgg rek, Pape Alé Niang àgg na fa. Ma bëgg nag yëgal ko Serigne Mbaye Sy Mansour ba Tivaouane, gannaaw moom moo fi représenté Cheikh Sidi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ca mbaax ga, ca ngor ga, ca jub ga, bëggoon lu rafet, wuutu fi baayam Alaaji Abdou Aziz Dabakh, nga xam ne daawul seetaan. Fu wax masaa jot mu jóg wax, wax ba jooy. Te it ñii nuyu itam suñu bàyyi Serigne Mountakha Mbacké, nga xam ne moo fi représenté maam si Ahmadou Bamba, ca xam-xam ba, ca maandu ga, ca wax ja, bu wax jotee mu wax, ba ci suñ baay Serigne Abdoulaye Mbacké ca Touba. Yal ñu leen Yàlla fayal. Moom it ñu ngi koy nuyu, di ko yëgal, di yëgal sëñ Mahi Niass, di doomu Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ca Kaolack, ak kilifa yi diine yëpp. Buñ tuddee ñii rek, tudd nañ ci des, ndax mënuñoo lim ñëpp. Di leen yëgal ne leen xam nañ ne sax fàttewuñu réew mi, waaye nag ñun de dañuy dem seeti Pape Alé Niang, mais nañ ko fekkee jégg na dayoo. Sëgg naa yurnu ko ndax mu ngi nooyi wala déet. Ma yaakaar nag ne comme doom la di taalibe, ñun ñi nga xam ne ñun la ñoo woowee kër yi diine yi, taalibe yi yaakaar ñu, suñu wootee ñu wuyu, suñu amee xew ñu taxaw, su siyaare ñëwee ñu jël seeni oto, ñenn ñi di ci dee sax. Léeg-léeg gis famille bu jóg dal ci camion yem fa. Lépp lu ko waral mooy suñu ootee tax. Ah, bu tool yi ñëwee ñu bay tool ya, boole ko làmb seeni poche di joxe. Ma yaakaar ne nag de seetaan du ñu seetaan Macky Sall mii falu 2012, kaso baa ngi fees dell ki doomu aadama, ñenn ñaa ngi feebar, ñun ñu noppi ne duñ ci wax. Loolu day maa ngi ñaan Serigne Babacar Sy Mansour, xam naa ne noppiwul, di ñaan Serigne Mountakha Mbacké, xam naa ne noppiwul, di ñaan Sëñ Maay Ñas, xam naa ne noppiwul, ak ñeneen ñi nga xam ne ñu yor seen kurus, di leen xamal ne la taalibi yaa ngi dee, taalibi yaa ngi torox, te ñun gannaaw bu Yàlla wéyee dañu yaakaar seeni way jur. Ku mel ne maam si Ahmadou Bamba, li mu def Sénégal kenn du ko laajte, ba def ko bitim réew. Ku mel ne Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, boo demoon tey Nigéria wala nga dem tey Jadda wala nga wër àdduna bi wala nga dem Caire fañ ko tuddee woon Cheikh al Islam ngir jaloor yu mu def ci l'islam, képp ku ko représenté tey nekk ci réew mi, yaakaar naa doo seetaan. Lii nag mu ngi bëgg a nekk, mu ngi bëgg a niru seetaan, te buñ jógul taxaw, Macky Sall dana yàq Sénégal. Yàq Sénégal mooy lan? Moom moo waxal boppam, ñëpp dégg. Man ngeen maa wër fu nekk ba mu des di ma wax waxi troisième mandat. Fermé naa constitution bi, kenn mënatul def lu ëpp ñaari mandat dem sa yoon. Premier ministre bi wax ko, ministre de la justice wax ko. Man dama jaaxle sax ci gor yor ay way juri gor, ñu yar la ci ngor, nga nàmp ngor, nekk nitu diina, dëkk ci réew mi, naka la sa xel di dajee nga wax wax ba pare ñi dina ko laaj mënoo coo jaaraat di bëgg a rocceeku? Loolu war mënu ko passé. Te dama yaakaar nag ne sénégalais war na mën a jomb loolu. Bo benn président Macky Sall war na tax ba yow la buñ la laajee li nga waxoon daaw, ngay daal di ciy rocceeku, dellu gannaaw pour ab poste rek ak poche. Suñu mbokk géwél boobu, li mu wax Tambacounda, waxoon ko bu jiitu, Macky Sall dafa rey di tëj. Wallahi Sénégal yi mere nañ la, ñun ñii nekk ci jàkk yi, jumaa yi mere nañu la, ndax yow juddu ci réew mi, géwél yenn yi de daawuñu def loolu, ndax géwél fu diine lislaam toll loxo géwél nga ca, waaye yow bokkoo ci géwél yooyu. Yow de da ngaa bëgg toroxal Sénégal yi, te ku la joxoon paaka di nga mën a rëy tër Sénégal yi, rendi leen benn par benn. Président dafa war a rey di tëj de, waaw, dafa war a rey di tëj. Yow naka ngay waxee loolu en tant que doomu sénégalais? Nga dem Tamba, ñu foog ne tey wax jooju da nga ko regretté, nga waxaat lu raw loolu naan ñi ñi maasaas guddi, jubluwoo ci lu Ousmane Sonko. Nañu bàyyi tooñ, as gor du tooñ, nampuñu ko ci deret, nampuñu ko ci suñ mag ñi. Kon nag monsieur le président de la République, Pape Alé Niang, boo mosee nguur tey, loxoom a ngi ci biir. Interview na la fu ne ci àdduna pour yëkkati sa daraja, jàppale la ba nga yóotu réew mi. Keroog ba Mamadou Diop di dee, oto bi, camion bi ci sa kaw la jëm si woon, nga moytu mu ñëw ci kaw Mamadou Diop. Lan pour troisième mandat bu mu fi am.
Nañ dem ca palais ba jëli Ablaye Wade, duñ nangu troisième mandat. Yow Macky Sall yaa wax loolu. Naka ngay xëyee tey nga ne da ngay fexe fu ne nga jaar fa pour troisième mandat? Wax nañ ba sonn nag. Tey nag sëñ Mansour a ngi nii toog représenté fi yenn imaam yi, ndax soxlawuñ dajale mbooloo ci kër gi, ñu def ko ñaari nit rek. Waaye na ngeen yëg ne ñu ngi wax ci turu mbooloo mu bare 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 ci Sénégal ak naqar nag. Te di la wax nag ne la, monsieur le président de la République, Sénégal moomoo ko. Yaa ngi dëkk Fatick gii, lu yowoon Derkele mënoon sax fay lu yaas. Ana foo jëlee 8 milliards? Ablaye Wade dama ko may. Ablaye Wade jóg ne déedéet, mayuma ko ko. Est-ce que boobaag léegi wax nga nit ñi mi 8 milliards yooyu foo ko laqar cee? Waaw, koy yow loolu nga def ko lu toll nii junniy million nga di ko compter ba muy juróom-ñetti yoon. Ñu ne foo jëlee? Ngeen Ablaye Wade. Ablaye Wade Yàlla def na mu ngi fi, Yàlla ko fi Yàlla yàggal. Ablaye Wade génn taxaw na déedéet, mayuma ko ko. Ñun ñuy déglu justification ba léegi wanoo ñi foo jëlee milliards yooyu. Yow war ngaa jàpp kenn di ko tëj kaso seen sa diggante sa borom rek. Loolu ku ko def war ngaa jàpp Pape Alé Niang ba léegi nga xam ne moom jëlu sax 100 000, détourné wul dara. Lan ay wax rek, yaakaar nañ te wax ji kat yaakaar nañ rek lay wax. Yaakaar nañ ne moo génne, moo fital nangam, moo génne projet nangam, yaakaar rek, mais dara wóoru ci. Ak teraanga jim la defal, dëkk ci réew mi, am ay maam ci réew mi, ki bàyyi sëñ Babacar Sy di baayam, sëriñ Muntaxa di baayam, Maye Ñas di baayam, muy nekk journaliste boo xam ne investigation lay def ci réew mi, te dee njaaxanaay. Kenn déggagul Pape Alé Niang di jaxase ay nit. Lépp lu xew ci réew mi daf ci jóg taxaw takk ndigam. Tey mu nekk ci diggante bi ak dund. Te lii may wax nii maa ngi koy jël témoin, sëñ Mansour Sy mi ngi nii toog représenté fi ay kilifa diina. Ñu bëgg nag yow Macky Sall yaa responsabilité de, ndax ñii nekk ci kaso ba nga yóbbu leen Sébikotane pour coxor, pour kañaan. Man dama waaru ci Yàlla. Ana ban xol nga yor ba jàpp Cheikh Omar Diagne mii di professeur borom xam-xam, Abdou Karim Gueye bi ñu koy jàpp sax ci wér la ko fekk, dégg nga, doomi naka la tuddati noonu ki nekk ki njàppoon Falilou Keita. Dégg naa sax fi ñu ko dugal dañ ko paqueté, nga xam ne mu day toog wéeru ba ba set du nelaw. Yaayam di kilifa ci dëkk bi, di magistrat, teraanga bu nekk mu ji ko Sénégal yi, teraanga bu nekk mu ji la ko. Yow nekkoon koo xam ne dafa liggéeyal réew mi, nga jàpp doomam tëj ko ci kaso bi ci ay wax kese. Gis nañ ci page Facebook am nangam rek nga jàpp tëj. Mandat dépôt, mandat dépôt. Yéen ñii mandat dépôt, mbaa xam ngeen ne Sénégal ngi soppeeku te dana soppeeku de, parce que Macky Sall jeexal na. Te Macky Sall yow ne la wóor ne wax nañ ko depuis 3 at, wallahi troisième mandat doo ko am. Alhamdulilah nag bi nga xamee ne keroog bi ngay wax ci 31 décembre bi dégguñ nga tudd ko, am nañ njort bu rafet ne da nga dem ca wax ja nga waxoon, da nga sàmm sa ngor. Loolu ñu ngi koy yaakaar. Te yow Sénégal li la Sénégal lebal ci lu baax, lebal la ko ci ngor, nga bëgg leen a fayee ay fitna. Sa benn kaddu rek nga ne man du ma bokk, benn bakkan du tuuru. Te soo ko waxoon tey benn bakkan du tuuru. Nga bëgg a noppi rek ci du ma bokk ba ëllëg risque ay nit di ci dee, parce que boo waxul du ma bokk rek xeex dina am. Te su xeex amee ay bakkanay tuurooti, te ay bakkan tuur woon na ba pare. Seetal bi nga toogee ak léegi ñaata bakkan ñoom lañ suul ci suuf si, ñu nekk ay bàmmeel. Bennam yow yaa commencé def ba Sénégal di ab Senghor ba si njooni tey jii. Maa ngi door a gis président de la République bu fay Sénégal jëf jii. Ñu naan dafa dëgër bopp, dafa soxor. Waaw, parce que Pape Alé Niang mais ku ko fekk fa mu tëdd ci principal, maa dem tiim ko ba léegi nii kanam gi gisuma ko, waxut ak man. Ma génn laaj médecin bi ne ko waaw moom est-ce que mu ngi lekk? Mu ne ah, démb ak tey day gisuñ mu lekk. Waaw yow président de la République, yow lii nga bëgg a fayee Sénégal yi ak lan la la tey jii Pape Alé Niang def? Kaso bi nga jàpp te fi ne ni Sénégal, doomi Sénégal yépp a ngi ci kaso bi tëdd. Yéen suñu kilifaay diine yi, wax leen ci lii. Wax dafa jot. Est-ce que passé wul sax? Te wallahi maam Abdou Aziz Dabakh, sëñ Babacar Sy Mansour, sa baay bu fi nekkoon tey du bàyyi lii mu jàll. Abdou Latif Gueye waxal ko la yóbbu ci kaso bi yóbbaale ma. Ñëpp déggoon nañu wax jooju. Sëriñ Abdou Lahad mu baax ma ca Touba Belel, nga xam ne waxam daa ko daan gàttal di wax farata, wax ko ci xaal boo xam ne bu ko fekkoon tey mu jóg taxaw wax. Seen muri man ab sën laa ci xam, sën ab sën laa ci xam. Lu yëngatuwaan bëgg yàq réew mu taxaw jóg wax ci. Sëñ Mahi Niass baayam Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, ku ne xamoon na diggante mook Senghor. Ba ko Senghor ne waa Alaaji Ibrahima Niass, man lu ne sama diggante, bu ne ko lu ne si diggante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñi dañoo taxawoon temm pour Sénégal baax.
Liggéey Sénégal ba Sénégal tollu fii, yow Macky Sall nga ànd ak Ablaye Wade di politique. Ablaye Wade li ngay def moom defu ko woon. Ablaye Wade jàpp na fi Idrissa Seck, waaye xañu ko benn droit, téye na ko, bàyyi ko. Waaye yow jàpp nga Khalifa Sall, fi mu ne am na benn loo ko teg loo xam ne foog ñu tegg ko mu doog a libar ci boppam. Jàpp nga Karim Wade, yóbbu ko Doha, yóotu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko lii ngeen koy waxal dara du ci dëgg, ay tappalee ki complot la. Lu tax du ngeen ko jeexal? Maa ngi wax le doyen des juges. Man xamoon naa sa papa ku baax la woon, góor gi Maham Diallo. Xamoon naa ko bu baax a baax a baax a baax, nit ku sell, ku dëggu, mu jur la. Ngeen la waaye dossier bii kenn gënu laa xam information yi ci nekk, xam nga ne dara du ci dëgg. Teg ko ci yoon ji nga boo ko tegul ci yoon, fitna bi dana takk, te bu takkee kenn xamu fi mu yem. Ndax Sénégal yi taxaw nañ, ñun nitu diine ñun ñii fi ne taxaw nañ, xam nañ li xew. Kenn du ñu nangu kenn kenn naan damay fermer dossier bi te woowu ñu ñu ci bokk. Mamour Diallo, dégg nañ soxna ci li mu wax, dégg nañ ko. Te yow Macky Sall, dégg nga min kay de kunna inna kay de kunna azim. Laajal sa ustaas azim jooju lu muy tekki. Jigéen ñi baax nañu, waaye am na ci yenn lenn loo xam ne tey ay pexe lay doon ci jigéen, ndax ñu bari, jigéen ñu bari baax nañu, waaye nag am na ci loo xam ne ci pexeem jigéen lu jar a bàyyi xel la, parce que mën na la dugal, mën na tas réew. Benn xale bu jigéen, 2 ati Yàlla, guddeeg bëccëg, suba ngoon, saagaante day mel ne tuleeg male. Yow Macky Sall nga taxaw nga ne da ngay tëj site internet bi parce que ñuy saaga nangam nangam. Waaw, yow naka ngay jëlee ay jigéen yu saaga yóbbu leen Assemblée nationale? Naka ngay jëlee ay say nit ñu dem ci télévision yi, rajo yi di saaga nit ñi, te nga ne nga bëgg arrêté saaga yi? Xale yi nekk bitim réew seen xol a jeex, daawuñu def lii, waaye dañoo mer. Parce que boo toogee Canada wala nga toog tey Paris wala nga toog feneen, dégg ñu jàpp sa frère, jàpp ko ci lu dul dëgg, mais di wax boo wax loo xam ne sax doo ko tey. Lépp yow a li sëñ Babacar Sy Mansour wax, yow a bàyyi daay muy takk ñox ñoxi ba taxal dëkk ba. Responsabilité bi yow yaa ko gàddu. Macky Sall, bàyyil ñi nga tëj kaso ñu dem seen yoon. Tëjee woo leen dara. Ñi nga war a tëj kay mu ngi sa wet. Nga naan maa teg conc ci ñii, maa teg conc ci ñii. Responsabilité, est-ce que xam nga président de la République doole bi mu am ak responsabilité bi mu am ba nga naan ñii maa leen teg loxo? Ñii xam ne dañoo def ay ñuuxur maa leen teg loxo, ñenn ñi du ma leen teg loxo, dama leen di jàpp, parce que wax ji loolu lay tekki. Xoolal Covid 19 bi, dugg leen seen kër yi, resté, tëj leen jàkke yi, dem ba ña seen sëriñ bi njël ko paquet paqueté ko, yóbbu ko police, sonal ko. Sëriñ Babacar Sy Mansour tëj jumaay Tiwaawan ren ba déwén, gàmm yi ñu annulé ko. Guddeeg bëccëg am nañ 2000, am nañ 4000 cas. Eh, tey tàng na di, gaaw leen de, eh, nit ñaa ngi dee de, nit ñëpp tiit. Am na ñoo xam seen biir kër yi nekk sax feebar, ñi mu ñoo faju ji. Ndekete yoo sa équipe bi ñu ngi jël alal ji di ko séddoo. Am sa benn goro bu ne journaliste bi boo ma laajatee ma yóbbu la ci yoon. 1000 milliards. Réew mi yëpp ñi la ànd ak yow sàcc nañ ko, wax nañ la ne ñi la wër kenn baaxu ci, seen poche la ñuy defar. Macky Sall, xoolaatal sa bopp. Ne nañ nag yow doo déglu kenn, kenn mun laa waxee. Ñi ne dafa dëgër bopp, ñi ne dafa soxor, te loolu mu ngi bëgg a nekk dëgg nag, parce que yow réew mi moomoo ko. Ma de maa la mag fuuf, donte kon yaa ma yilif, bokk yow dëkk Saalum, du ma la dépassé, du ma la wax lu ma la war a wax, waaye nag réew mi ñun dañ cee bokk, war cee wax suñu wàll. Kii nga téye tey mu nekk diggante dund ak dee, maa dem ba teg sama bët. Kii doomi Alaaji Abdou Aziz la, doomi sëñ Mansour Sy borom daara ji, muy sëñ Mansour bi nekk imam fii ci quartier bi. Maag ma ànd mu teg ci bëtam. Li may wax na ko Sénégal yépp dégg. Tey jii lépp lu dal Pape Alé Niang yow la, parce que yaa ko téye ci kaso bi, lekkatul naanatul. Dama ko wax ne ñëpp dégg ko ba boo liggéey kenn ñaanu ko Yàlla, mais lu xew bu mu la bett, parce que tey jii imaam Alioune Badara Ndao rahimahullah, cey waay, fii lañ ko jëlee kaw fajar, toj buntu ya, dajji buntu yi ci kanam njabootam, takk loxo yi, yeew ko, dugal ko ci oto fa donc ko indi ko ba fii, dugal ko ci kaso 2 at ak genn wàll, taal ay lumière, taal indi ay cuuj, façon mbugal, xeetu mbugal bu nekk def nañ ko imaam Alioune Badara Ndao. Te yow mii la fuñ mujj ne ko defoo dara, ne ko yalax, bàyyi ko mu ñibbi bay nim dem àllaaxira nii, benn dërëm doo demaat si woo ko ko fayoo ko ko. Ah, Cheikh Omar Diagne def imaam Alioune Badara Ndao ca xolam, di jàng ci moom, def ko kilifa, dee gi bett ko, mu koy naqarlu, nga jàpp ko tëj.
Abdou Karim Gueye, imam Alioune Badara Ndao rek la xam. Jamono bu ne mu ngi toog ci wetam di ko déglu, di jàng ci moom. Mu naqarlu, nga jàpp tëj. Falilou Keita, ndeyam li mu def ci Sénégal, li mu liggéey ci réew mi, waroon ngaa rus di jàpp doomam. Wax ma sax bu jàpp sax, waaye jàpp ko ci loo xam ne am solo la. Waaye ay Facebook ak ay face Facebook, daf cee bind nangam, daf cee bind nangam. Police bi ak gendarmerie bi kenn ñemeetul liggéey. Ku ne yaa ngi toog fi nga toog ne ngooñ rek, parce que même bu dëggee ñëwee sax wala ñu indi benn plainte sax, nga ne plainte fu mu jógee, ah dafa ndànk booy, dafa ndànk, ah na ñëpp seen xeeñ yu jóg na. Yow kenn nit 17 millions nga taxaw ci xefi nit ñëpp, nga ne Sénégal yi bëgg, Sénégal yi la mën a bëgg, benn Sénégal yi bëggatu la, ñëpp la suur parce que yaa ko def. Mais yow nekkoo fi président de la République. Ana Senghor nekk na fi ba dem, Abdou Diouf nekk na fi ba dem, Abdoulaye Wade nekk na fi ba dem. Ma ne Sénégal dañ la ko dénk, du moom doonoo ko ci dara. Te lii ñu sàcc ci Covid 19 bi sax, ñi la wër def ko ay ministre rek ñu mën a doon. Yaakaar nañ ne booy def déclaration ci 31 décembre bi, da nga wax ne alali Covid bi nag danaa taxaw ba ku ko sàcc da nga ko goqi, laal nga ko rek da nga ko feres, mais waxoo ci lu dëgër dofuñu nag. Waaye nag yéen ñi ko jël, jàpp leen ne ñun lenn ci kër yi diine yi du ñu dàq, du ñu taxaw mukk alal jooju rees. Da ngeen ko génne de, parce que Macky Sall moomu ko, alal ji nit ñee ko moom, alali réew mi la. Kenn mënatul liggéey, ñëpp sonn, nga jël alal, ñu jël alal réew mi détourné ko, waxoo leen dara ba léegi. Yow kay soo jàpp am nga ñoo jàpp. Waaw, pourquoi jàppoo ñooñu? Jàpp Pape Alé Niang tëj, jàpp Falilou Keita tëj, jàpp Abdou Karim Gueye tëj, jàpp Paco tëj, soxna su ndaw soosu, xam nu mu tuddati, nga téye ko ci kaso bi ba léegi. Nga ne na Sénégal dañ la bëgg, Sénégal duñu la mën a bëgg. Macky Sall, bàyyi li ngay def, ëpp na. Waaye dana de, lii dana dellu sa kaw de, parce que duñ ko nangu. Yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk nag ci tribunal bi, ñu ngi leen di alerter, di leen wax ne leen Kéba Mbaye nekkoon na fi de, meluloon nii de. Am na yeneen yu fi nekkoon nekk ay magistrat, meluñu woon nii de. Ku ñënd rek nga def mandat dépôt, mandat dépôt boo xam ne ki nga koy def mu ngi bàyyi yaayam mu sonn, feebar, màggat, mënu dara. Bu yëkkatee dañ ko yëkkati, baayam bu jógee dañ koy légato téye ko. Moom mi doon toppatoo ay waajuram, nga jàpp ko dugal ko ci kaso bi. Su fekkoon dafa def lu ko jar sax, jar na ko. Waaye ay wax rek, PV yi moo ko génneeg, moo génne secret d'état nag, bala maa bëgg dee ñu ay affaire secret d'état. Waaw, léegi télévision bi ki taxawoon wax ne gendarme yi xam naa ci lii, xam naa ci lii, ñëpp di ko dégg, kenn woo ko wax ko dara. Yow daal ku ànd ak yow bu ko neexee na taxal dëkk bi, dara du ko dal. Waaye ku ànd ak yow lu mu wax rek xay di buri sarax. Noonu nga yore Sénégal nag. Sénégal yi nag kontaanuñ ci yow. Dëkk bi nag gas nga fu nekk, kenn amu foo jaar. Sa liggéeykat yi baare, baare ñaari boor, waaye foo jaar ñu baare, foo jaar ñu baare, foo jaar ñu baare. Loolu li ñu ci jublu mooy liggéey bi na yàgg, du ma fi jóg, maa fi nekk ba toujours. Sénégal yi xam nañ loolu. Bàyyil, jeexal nga ci kàttanu Yàlla. 2024 ki Yàlla nar a teg ci réew mi, Yàlla moo ko xam de. Man du ma waxal ëllëg, waaye waxoon naa, dinaa waxaat. Gis ngeen dossier Ousmane Sonko bii, képp ku am xam-xam maa ngi lay wax, di la yëglu, di la alerter. Boo duggee ci xam-xam ko ëllëg moom Yàlla rek moo ko xam. Waaye li ma leer te leer mooy man li ma ci xam, te yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko, képp ku ci sa loxo laal, nga xam ne da ngaa fas yéene pour toroxal ko, fas yéene pour dal ci koo xam ne tooñut. Te tooñ nag ñaari degré la: tooñ bi nga xam ne ci sa kër nga ko tooñee ak tooñ bi nga tooñal ak dëkk yépp. Ousmane Sonko dañ koo tooñ, tooñ boo xam ne c'est généralisé. Képp ku dund ci àdduna rek dégg nga Ousmane Sonko viol te dara amu ci. Billaahi, waxulu ma ëllëg de, ndax wa yunazzilul xaysa wa ya'lamu ma fil arhami ma taksibu xadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamuutu. Yàlla ne xamuluma ko malaaka, xamuluma ko yonent. Kon man Ibrahima Dramé mënu maa xam loolu, kon du ma waxal ëllëg. Waaye nag sama njort bu rafet ak li ma Yàlla wan ma xam ko, képp koo xam ne da ngaa taxaw pour ne damay yàq ci doomu aadama, wala xad karam naa bani aadama, doomu aadama bu Yàlla sàkkal boppam tàgguwu la. Fa mu fabriqué Ousmane Sonko yëgoo ko, fa mu fabriqué yaayam yëgoo ko, xamoo kuy baayam, muy bindee fa Yàlla boo xam ne doon liggéey ci place gore fa, di sellal, di julli waxtu yu juróom, lekkul, sàccul, deful dara, nga taxaw ne da nga koy yàq alal Yàlla, nga ne da nga koy yàq, yow yaa yàqu. Billahi wallahi taalaahi, maa ngi koy waxaat, képp ku ci laal te buggoo ci jàmm, ndaxte da nga cee bëgg pour toroxal ko, pare nga. Li may wax nag dana bëri ñoo xam ne ah ñii dañuy ci wax rek, nañ xool ñu seet. Waxoon naa ko daaw jéeg, mais wallahi maa ngi koy waxaat, Yàlla du mas a nangu mukk.
Toroxal bindeefam. Macky Sall, bàyyil ñi nga tëj ci kaso bi ñu ñibbi seeni kër. Bàyyil Cheikh Omar Diagne, njaboot la yor, jabaram aussi na gannaawam, ñu ngénte ko gannaawam, yaayam wérul, ay njabootam ngi jooy guddeeg bëccëg. Est-ce que Sénégal lii lañ la lebal? Est-ce que yow boo waxoon lii da nga jot Sénégal? Yow Macron falu la, Sénégal yi ñoo la fal. Boo masee nguur tey, Sénégal yi la, mais du Macron. Mais Macron nga gën a déglu ci Sénégal yi. Charlie Hebdo am na, nga jógee fi dem Charlie Hebdo. Charlie Hebdo lan la? Mooy ñi xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga dem participer ca. Waaw, na nga xam ne tey loo yor tey ci teraanga, say bokk jekk, ndax ku ànd ak yow fi mu ne rek milliardaire la, ay minti milliards. Ab géwél sax day am ay milliards di tabax ay sato. Yenn journalistes yi dem ci barabu Yoff bi di tibb suuf si di jaay ak tabax, ñuy dégg ay sato. Ba nga toogee ak léegi ay loxo rek moo am. Waxuma ne defoo lu baax de, waaye nag li ëpp ci li xew mooy loo xam ne tey dafa sonal Sénégal yi. Macky Sall, dellu gannaaw ci lii. Affaire troisième mandat nag, kooku jeex na, du ma ci waxati, mënul nekk te du ma sa nekk ci kàttanu Yàlla. Li lay wax nag, ñun ci xam-xam bu xóot lañ ko teg. Troisième mandat du am de. Xaw ma nag ndax da ngaa bëgg a toog ba ci kanam di février bi nga waxaat ci, xaw ma loo namm, yaa ko xam. Waaye jàppal ne mën ngeen maa wër fu nekk, waaye du troisième mandat. Tëj naa ko, jeex na. Ministre de la justice, li mu waroon na wax kay, moom xam na, wax na ko. En tant que ministre de la justice nga na pat, laa hawla wala quwwata illa billah. Ku xamoon ñetti famille lu bàmmeel, ñetti bàmmeel, ñetti fan yi bàmmeel, nga newee ba fees dell bàmmeel bi, bët yi commencé senn fu ne toj, nga def ak sa borom subhaanahu wa taala. Yaa xam gëm nga Yàlla, yaa xamoo gëmoo Yàlla. Ndax damaa yaakaar ne yenn yi ku koy def gëmoo Yàlla. Ku gëm Yàlla di nga am xol, di nga am yërmande. Jàpp xale yi yóbbu leen seen xutaan, seen mbokk yi daw bu dégg ba ca suba ngoon. Macky Sall, dellu gannaaw ci li nga nekk, waaye nag ñun ñoo la ci bàyyi. Ñun ñii nga xam ne ñun lay wax ne ñooy nit ci diine yi, représenté maam El Hadj Malick Sy radiyallahu taala, ñii représenté maam Cheikh Ahmadou Bamba, ñii représenté maam Cheikh Ibrahima Niass wala maam Khalifa Niass wala maam Omar Ndaw Daaru Salaam ak ñeneen ñu baax ji, maam Abba Sall ca Louga. Kilifa yi diine yu baax yi taxaw ci Sénégal sonn ci lool, bàyyi ñu fi ñun ñu war a taxaw dimbali askan wi. Nga xam ne tey bu gàmmu ñëwee ñëpp ay dem, ku nekk sa tuut nga jox ko sëriñ bi. Su màggal ñëwee ñëpp ay dem, bu tool yi ñëwee ñëpp ay dem. Waaye tey Macky Sall ak ñu rey, mu ngi ñuy sonal, mu ngi ñuy tëj. Waaye fu ngeen nekk, waaye wax leen, waay waay waay, jóg leen wax. Amul wax ci suuf, nañ wax ci kaw ñëpp dégg. Macky Sall mooy kan? Sénégal nii leen la ko joxee. Ah, du ma wax waaw, du ma wax déet. La ilaha illa wala ilaha illa musabsibina bayna salik. Xoolal jooju wax rek. Yow boo doon lebal nit tey ne ko kañ nga may fay, mu ne du ma waaw, du ma wax déet, est-ce que di nga ko lebal? Lu toll ni Sénégal, amoo respect ci Sénégal, ñu laaj la nga ne du ma wax waaw, du ma wax déet. Yow soo waxoon loolu ci début ba, ñu ne la est-ce que da nga defar Sénégal, nga ne du ma wax waaw, du ma wax déet, doo jot Sénégal. Ngaa dem ba jot Sénégal nag jekku ne du ma wax waaw, du ma wax déet. Ku wax nga jàpp tëj kaso. Ah, boo waxee Macky Sall day tëj de. Yow daal sa kele nga yor rek. Boo tribunal bi bu demee ñu demandé 2 at wala ñu demandé mandat dépôt, juge bi jël def mandat dépôt, mandat dépôt, mandat dépôt. Yow mi def mandat dépôt bëggoo dem kaso, amu ci ñoom kenn ku bëgg a dem kaso. Dellu leen seen xel yi, delloo. Macky Sall warul ku ne lu mu la sant rek nga def ko. Xoolal capitaine Touré, gendarme, ñu yar la ci ngor, yar la ci jom, yar la ci dëggu. Ku ne xam ne gendarmerie fii nii dafa mel ne koor yi sax léegi kenn faaletu leen. Mu bëgg ñu bëgg koo def loolu ak ndëngati, mu bañ, ñu dàq ko ci loolu. Mu dem di liggéey fële, ñu ne ko doo fi liggéey. Mu ne fi liggéey, ñu ne doo fi liggéey. Alphonse boobu di médecin, xool soxna si wax lu leer. Bi muy dugg ci médecin dafa gëñ waat ne man kat li ma Yàlla wan ma jàng ko xam ko rek laa mën a wane. Ñu topp toppal ko ne dañ lay rey fu guddee bëccëg suba ngoon di ko topp. Maanaam daal fii de Sénégal, ku fi nekk tey bul waxat ci dëgg, bu doxal ci dëgg, nekkal ab sàcc, nekkal ab trian, nekkal ku mën a fen, ñu fal la. Mamour Diallo mii damay tudd sa tur, dossier bi yow xale bu jigéen bi ne yaa ko tëgg, moo ko wax, moo ko wax. Le ancien procureur bi Bassirou Gueye muy ci. Gis nga monsieur le doyen du juge, ñun kilifaay diine yi ñoo taxaw di alerte, di wax, di la wax nag message lañ la jox. Ku bokk ci dossier bi balaa ñu koo tëj, ku bokk ci dossier bi na taxaw ñu déglu ko mu wax, parce que ñëpp a yem. Léegi nag maa ngi leen di alerter ci Pape Alé Niang.
Maa fa dem ak sama bët, ànd ak sëñ Mansour Sy mii di imaam ci quartier bii. Waxul ak ñun, gisuñu kanam gi, dañ koo muur malaan mu weex, mu tàlli ñareet. Man maa sëgg yurnu ko, muy noyyi ndànk. Mënu maa wax nag lu xew ci moom ndax gisuma kanam gi. Waaye Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Pape Alé Niang sonn na, àgg na ci coono. Médecins yi Sénégal yi xam ngeen loolu. Tous les journalistes, maa leen di yëgal na leen Pape Alé Niang, il est très fatigué, il est entre vivant et mort. Maa ngi alerte tous les Sénégal et tous les internationaux que Pape Alé Niang, il est très mal fatigué, entre vie et la mort. Léegi nag du ma guddal, fii laay yem, ndax dafa am imaam yu baree bare yoo xam ne ñoo waroon teew si. Ñu ne imaam Mansour Sy mii doy na leen, te imaam Mansour Sy mii xam ngeen ko, represse wax naa leen ko léegi. Ma bàyyi ko mu sànni ci ay kaddu, ndax dafa am ñu ko yebal boole koog man, ndax dañoo waroon teew fii lu mat 60 nit waroon na ko mat. Waaye comme dëkk bi dafa xat, yoon yi baaxul, boo jógee Dakar mu ngaa def 2 waxtu, boo jógee Guédiawaye mu ngaa def 5 waxtu, ñu ne leen toog leen, imaam Mansour Sy doy na. Kon nag tey ñuy wax ci imaam yu bari, xëy na du ñëpp, waaye li ëpp ci imaam yi ñuy wax seen kaddu, li ëpp ci kër yi diine ñuy wax seen kaddu ci ne yow Macky Sall, yow lañu alerté ne bàyyil Pape Alé Niang mu ñibbi, bàyyi Cheikh Omar Diagne, bàyyi ñi nga tëj ci kaso bi, bàyyi otage politique bi, ay otage politique kese la, bàyyi leen ñibbi seen i kër.